Mu ne mboolem mbindeef yi nañ maase ci xam ne Yàlla mi ma def may ab jaamam, di xaritam, di soppeem, di liggéeykatu yonanteem, di xaritu yonanteem, di soppi yonanteem, Yàlla moom dama jox yetti wirdi yi, wirdu xaadir ak wirdu saadili ak wirdu tiijaan, gannaaw ba mu ma joxee alquran ak hadis ak mboolem xeeti xam-xam yi am njariñ, wax ni naa leen di jàng ko jàngale. Tey bi may jox yetti wirdi yi da ko awale ci kilifa yi nga xam ne ñoom la njëkkoon a jox wirdi yooyu. Bi may joxit xam-xam yi am njariñ daa yabal ña ca taalifoo ni téere ñu andi téere yooye jox ma ko. Nga xam ne kon wirdi yi ay wirdama, taalif yi am njariñ ay taalifama ci loo xam ne Yàllaa ko ko jox. Ba noppi nag bu dee wirdi yi mu jaareel ko ci yetti kilifa yi nga xam ne ñoo njëkkoon a yor wirdi yooyu ñu ñëw jox ko sëriñ bi. Bu dee xeeti taalif yi aju ci xam-xam yi am njariñ it Yàlla awale taalif yooyu ca ña taalifoon téere ya ñu jox ko nag sëriñ bi, jox ko ndigalul saytu téere yooyu di leen jàng ka jàngale. Day def nag bu waxee lu demee noonu doon lu rëy rëy mu daaneele ko wallaahu ala ma naqulu wakiil, wane ne li muy wax Yàlla seere na ko te Yàlla xam ne ne ni mu ko waxee noonu la amee.